Nangul ko loolu ki nga xam ne mooy Sëriñ Bousso nekk imaam, nekk njiit. Jamono yooyu nag Maba Jaxu réew yu bari ci Sénégal moo ko yilifoon, ndax Maba Jaxu gañe na li nga xam ne mooy Jolof, ginnaaw bi mu gañe dëkk yu bari ci Saalum. Noonu nag la gañee dëkk bi nga xam ne mooy Kajoor. Kajoor nag Maba Jaxu xeexul ak ñoom, waaye moo leen yilif, ndax buur ba nga xam ne moo fa nekkoon di Lat Joor dafa daw ñëw ca Saalum ngir làqatu ci ginnaaw Maba Jaxu. Lat Joor nag sababu dawam ngir ñëw ca Saalum mooy dafa doon xëccoo ak ki nga xam ne mooy Maajooja Faal. Maajooja Faal nag moom ay mbokkam ñoo njëkk a yilif li nga xam ne mooy Kajoor. Waaye Lat Joor moom la nit ñi gën a jàppale, ndax ay mbokkam ñoo ëpp lu ñu yilif Kajoor, ndax yilif nañ ko lu tolloog 140 at, tàmbalee ko ci Lat Sukaabe ba ci Sàmba Lawbe bi nga xam ne moo mujj. Jamono bu nekk nag ki nga xam ne mooy Maajoojo ak Lat Joor bu ñuy xëccoo, Lat Joor mooy gañe. Jamono bu nekk Lat Joor di dàqe ki nga xam ne mooy Maajoojo Faal. Maajoojo Faal nag moom itam jàpp na ne moo gën a yey, ndax ay mbokkam ñoo njëkk a yilif. Ci noonu bi Maajoojo amatul pexe, jamono bu nekk Lat Joor di ko dàqe, mu daw dem ca tubaab ya. Jamono yooyu tubaab yaa ngi ci dëkk bi, waaye ñoom dañu doon liggéey rek. At mu jot ñu joxe li nga xam ne mooy lempo. Lempo yooyu ñu daan joxe nag, at mu jot dañ koy yokk. Dañ daan jox buur yi lempo, waaye taxul woon ñu dugg ci wàllu nguur gi. Tubaab yi boobu dugguñ ci li nga xam ne mooy wàllu nguur. Maajoojo Faal nag daw, daal di daw dem ci tubaab yi ngir waxtaan ak ñoom, ñu dimbale ko bam yilif li nga xam ne mooy Kajoor. Ci noonu nag la tubaab yi daal di ñëw fa nga xam ne mooy Kajoor, daal di dàq Lat Joor. Lat Joor nag daal di daw. Ginnaaw bu mu dawee daal di ñëw fi nga xam ne mooy Saalum. Waaye bi mu ñëwee Saalum nag, ki nga xam ne mooy Maba, bi mu yëgee ne Lat Joor ñëw na, daf ne duma ko recevoir li fekk tuubul nekk jullit. Su fekkee tuub na nekk jullit, bu boobaa dinaa ko recevoir, dalal ko. Ginnaaw bi Lat Joor daal di laaj ay nitam ñu waxtaan ak moom, ne ko léegi ni ngay def mooy da ngay jéem a tuub rek nekk jullit. Soo demee ba jógee fi nag, looy def yaa ko xam. Lat Joor nag daal di ñëw, daal di tuub ci loxoy ki nga xam ne mooy Maba Jaxu. Waaye Lat Joor, Yàlla defal ko tawféex, bi mu tuubee, tuub gi dugg ci biir xolam, mu daal di continuer ak jullitam, daal di koy rafetal, sàmm ngoram, ba bi mu fi jógee dafa continuer nekk li nga xam ne mooy jullit. Waaye jamono yooyu nag sëriñ daara yépp ña nga ca Saalum, jàng bi ak jàngale bi daal di tar lool, kër yépp di taxawal li nga xam ne mooy diina. Ngir yi nga xam ne askan yi nga xam ne xamante wuñu woon, jamono yooyu ñu commencé di xamante. Fépp fu sëriñ dëkkoon commencé di xamante ak moroomu sëriñ daaram. Foofu nag rawante bu mag commencé faa feeñ ci wàllu xam-xam bu yaatu ak wàllu dàq jàngale ak gën a set làmmiñ pour mën a wax ba mën a jàngale njàngale bu dugg ci biir bopp nit ki. Waaye ki nga xam ne nag mooy sëriñ Momar Anta Saly, mel na ni sëriñ daara ya fa nekkoon yëpp moo leen rawoon, moo leen ëppoon xam-xam,